Jafe-jafe ba ñu naroon cee farap bakkan. Moom ndaw li daal di xamle ci yéenekaay gi doon L'Observateur ne ñetti bali fetal romb na boppam yun ko dal di dóor, xamu sax naka la def ba daal di mucc ci loolee mënoon a tukkal àddunam. Ak xaritam bi mu àndagoon nag, moom dañ koo gor jaasi. Bu ñu tàbbee ci atub politique bi ak enquête yéenekaay mu nga xëy rek daal di sampap laaj bu dul neex tontoogum ak gouvernement bi ñuy ruumandaat ne daañu ko daal di tëggaat amal ci këy yeesal, ndax bu boobaa ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba dañ koy tëbalam déet. Lépp dina leer ni ki samedi ak jàmm buñ ci daal di yéggee, kem ni ko ay xibaar yu bari daal di fésali. Yéenekaay gi di L'Observateur ne jongante pëlum njiitum réew mi nag ñu ngi ko daal di dëgmal, waaye xaatee gum ci biir Benno Bokk Yaakaar doon woowale say witoog njiitum réew mi ci njëmbartaluk nguur gi. Mënees naa jàpp ne ñi nga xamante ne seen tur jib na jamono jile ñi ngi jaayu di kañoo ko bàkku, jàpp ne bu dul ñoom dara du sotti, ak it nag ni nga xamante ni moom lañ daal di ërtale njiitum réew mi ngir mu gaaw leen létt ba mu firi leen. Yéen kaay gi ne ñoom ñëpp nag ku ci nekk teg nga saw fem ci wàllug nataalu takk ay lam, jaayu tamit ci wàllug internet bi ngir ñi bàyyi la xel ëllëg ci biir ak lum ci mën di doon. Réewum Sénégal nag lépp ñëpp la, lu ne ku ne nga ci ay élection dong warul mën a tax nag ñi taal réew mi def ko doom doon artu Mamadou Ibra Kane, njiitu mouvement Demain c'est maintenant. Fekk nañu ko ci yéenekaay gi doon Walf Quotidien. Xanaa amaana yooyu lay kàddu moom waa F24 daañu ko daal di dégg, ñi ngay wagasu ci seen loxo mbubb di gën di àllu rek. Yéenekaay gi di Vox Populi ne seen upp xatraayoo ko jëngu ci réew mi ngir rek ñu yeewi seen mbokki bopp yi ñu tàcc ci kaso bi, jëlaat nañu benn dogal bili yoon nag daañu silluwaat ngànnaay yi dem ci xare ci seen diggante ak gouvernement bi ginnaaw ëllëg ak jàmm yemoo ak 8 fan ci weeru satumbar ci atum 2023. Fas yéene nañoo waneete seen bopp ci ay yëngu-yëngu ci biir réew mi. Réewum Sénégal lamb moomee fam la yéenekaay gi di sunu lomb ma ngay xëy di bégal waa axlu lomb ak combat bi nga xamante ni ñu bari doon nañ ko géntu. Journal bi ne mujj na sotti ni ki 1 fan ci weeru ko janvier ci atum 2024 la ñu koy tëgg, mu doonam ngont ci diggante Modou Lo ak Boy Niang 2.